Adversaire am. Balaa boobu, champion, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Alhamdulilah.
Sa micro, waaw.
Alhamdulilah, auzu billah, bismillah, ina wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba Khadim Rasoul, jërëjëf El Hadj Malick, jërëjëf Limamou Laye, jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Cheikh Omar Foutiyou Tall. Maa ngi gërëm kilifa diine yëpp, di gërëm këru diine yëpp, di nuyu waa Grand Yoff, parce que man lu ma am Grand Yoff moo ma ko may. Man aw ma dara, boo génnee Grand Yoff sama loxo rek mooy teg naa jeexal. Aw ma dara. Fii ngeen toog nii, fii lañ ma ngéntee, fii sama fii lañ ma ngéntee. Kon man doomu dëkk bi laa, triste wu ma. Sama yaay moo juddoo kanaalu Grand Yoff, man ma juddoo fii Màkk 2. Bàjjen, maa ngi lay nuyu. Fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee. Kon man du ma accu jëri, du ma juddu jodo, man fii la ma dëkk. Di bëggee waa Njaareem yëpp, di gërëm waa Njaareem yëpp. Sambe Baye Malick Samb, maa ngi nuyu ñoom ñëpp, di nuyu ñoom Jili Samb, Yaram Samb, Papa Boole, marché Ndumbe Diop, kër gu mag, kër Seex Babacar Diagne sama xarit, ak Papa Séni. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Abou mécanicien, di nuyu Cheikh Faye Kébé, di nuyu Sadio Kébé, di nuyu Amad Tidiane, di nuyu Digo, di nuyu Do, ñoom ñëpp, ak ñoom Sori Ba sama ndaanaan, ñoom Kabanda, ay ñoom Kabanda, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Waaye di nuyu ñoom yu waalo waalo, sama goro ak xalifa, maa ngi gërëm di jaale Fourière bu baax a baax, di nuyu waa doole, di leen gërëm, di nuyu Albarka Keena, di ko ñaan yàlla mu génn ak sama bàjjo. Waaye nag tey leaderu Grand bu mag teew na, muy Am Ndiaye, borom marché Grand Yoff. Ama Ndiaye, loo xew la day ñëw, nit ku baax la. Tey gis ngeen ko mu dagg liggéeyam, amul sax jot, mais daa dagg léppam ñëw, di génne alal bu bëri dina ko jox. Mu ne ma: "Saliou, bul tiit, bu ragal, yow doo ragal, yow ndaanaan nga, yow doo ragal, yow Baye Fall nga, waaye bul nangoo nekk bandi, ndax bandi baaxul. Ala bul bandi, bandi baaxul. Baye Fall moo baax ak yërmande." Ñu ngi siyaar bëggee Baye Fall yi.
Ayca mbër, bëggee nañ la bu baax. Nuyoo bi am na solo, xaw naa gudd nag. Li ci des bàyyi ko ba ci sant bi, mais dañu jëm le 25. Sa adversaire, keroog bi ngeen jàkkaarloo, mu am lu mu la wax, mu ne amoo fitu jàkkaarloo xeex ak moom. Loo koy wax?
Man léegi laa tudd Saliou Mané, mais ay temps Salif Mbaam laa tuddoon.
Dégguma.
Ma ne léegi laa tudd Saliou Mané, léegi laa ko dégg, mais barke alxuraan, maire ngi nii toog, Salif Mbaam lañ ma doon booyee, parce que sama yaay dafa ma ñëwaloon benn culotte bu ndaw bu ñuul. Gars yi ma foondool xam nañ ko, parce que lu ma mos a dem su ma xeexee mu xotteeku. Mi ne ma man dama sonn quoi, léegi baa ma toll culotte bu dëgër, ñëw ko ba mu dëgër ak benn t-shirt, moom laay sol une semaine di xeex. Voilà, yu dëgër yooyu laa doon piyee ak it su ma ñàkkee xeex. Di jaale Maxulaa nag, di ko jaale seen waa kër. Waaw, di jaale waa kër Maxulaa yëpp, sama petit frère, ni koo xam ne nitu yàlla la woon.
Mu ne ñemewoo xeex, mu ne ñemewoo xeex ak moom, da ngay wor.
Déggoo li ma la tontu xanaa? Dama ne la Salif Mbaam lañ ma doon wooye, wala déggoo ma? Waaw, Salif Mbaam, mbaam luy mbaam. Pokola mbaam si arène bi la ko déggee. Pokola mbaam si arène bi la ko déggee. Man damaa juddu raam, ñu naan ma mbaam. Voilà.
Waaw.
Naa la xamal benn affaire.
Waaw.
Tey bu ma doon nekkaat beneen xel, xam nga laay doon? Njaago.
Ah.
Waaw.
Lu waral loolu?
Dafa sincère, man dama sincère ci làmb. Su fekkoon damay tourné waat doonaat beneen xeet, kon damay préféré nekk njaago, njaago.
Le 25, ban professeur Mané lañ mën a gis le 25 janvier? Ban professeur Mané mooy ñëw?
Le 25 janvier di gis ngeen màq bi ni ñu génnee. Yow may Babacar, du ma la wax, gis nga grave ni ñu génnee, gis nga mbëri ni ñu ci jàppee, gis nga solidarité bi. Barki Seydina Muhammad, sama bakkan laa fas yéene teg. Ndam yàlla mooy ki ko yor.
Looy teg?
Man jaam laa, moom laay ñaan.
Nga ne looy teg?
Sama bakkan laay teg. Billaahi wallaahi, ma dee moo ma gënal ma daanu.
Ah.
Billaahi, ma dee ñu suuma.
Ah.
Wa rabbul kaabati moo ma gënal ma daanu. Bu fekkee dama nar a daanu, bu fekkee dama nar a daanu.
Waaw.
Si digg géew bi.
Waaw.
Su ma daanoo ba pare, yàlla bu mu indaale ruu.
La ilaha illallah.
Sama koñ bi, Màkk de, Gazelle, Frontière, Real, Daaru, Doole, Xaar Yàlla, Cité Millénaire, Arafat, Gangi, Léona, Asalem, Grand Ba yaakaar.
Waaw. En face caméra yi.
Billaahi wal kitaabi, jaral nañ ma ma dee ñëw ñu indi sama koor, moom ma gënal ma daanu, parce que si c'est lancé moom dañoo toll si lamb war a dem. Maa ngi ñaan nag maire yi fi nekk dëkk si koñ bi, nga la yaay ku si julli bu la ñu fàtte, ndax su ma daanee di nga gis xale bu ndaw bu kontaan. Kontaan boobu ñu nar a kontaan, jar na ma indi ndam. Te ki may bëree sama nawle la, ndam yàlla moo ko moom. Mais ñun ay jaam la, ñu ñaan yàlla bu yàlla.
Mais professeur, nga ne nga dee moo la gënal nga daanu. Dimension combat bi ci carrière bi moo toll noonu, wala Saliou Mané, professeur Mané, fi mu toll ci làmb moo waral loolu?
Sama yaay moo ma njëkk wax ma dégg ni bis boobu dee nga, moo ma gënal ma dégg ni daanu nga.
Ah.
Sama yaay moo ma ko njëkk wax.
Mère bi.
Musuma yërëm, ndax nee na ma jëruma lay yërëm. Voilà, ba pare xam nga ñaata combat laa bëri? 23 combat laa bëri.
Ah.
Benn défaite. Loolu am na 15 ans ak léegi.
Ah, xoolal gars yi.
Billaay, 23 combat laa bëri.
Adduna ngay xool, waaw.
23 combat laa bëri. Benn défaite. Loolu ak léegi am na 15 ans, xaw ma 16 ans. Loolu dafa yàgg. Man xaw ma défaite. Billaay wallaay, xaw ma ko. Xam mu ñëw dama ko xamul. Man li ma xam mooy ma daan xale yi kontaan, surtout Mouhamed mi nga xamante ne mu ngi nii si kaw, doomu naar Fall, doomu naar bi. Donc nga xam ne boo
Joxal ma Fall, joxal ma Fall, joxal ma Fall.
Bi nga xamante ne Papa Alaaji moo leen jur. Billahi wallahi.
Waaw, wuy wuy.
Ki nga xam ne nii.
Waaw.
Grand Yoff nekk na si.
Waaw, wuy leen.
Ñu gis mbëru Grand Yoff yëpp bëre ñëw daan.
Waaw.
Ku ci mel ni ñami ñami.
Waaw.
Zarko.
Bari bari, waaw.
Et tant d'autres.
Waaw.
Tey nga war a ñëw bëre yaatal li nga xam ne nii moom mooy yomb dimension combat bi fan la la toll, ndax tey Grand Yoff dafa nekk si dynamique bu doy waar.
Déggoo li ma la wax. Xam nga ñoom dañoo jóge si victoire daal indi Grand Yoff. Man li ma la wax dafa gën a tënk loolu. Dama ne la su ma naree daanu jour boobu noonu ma dee, ñu indi sama xol ñu suuli ma. Dëkk bi jaral na ma ko, Grand Yoff jaral na ma loolu. Su ma sañoon Grand Yoff mooy gën a teggi si dëkk yi. C'est parce que man aw ma benn titre, fii laa am. Man ku ma bëgg, ku ma bëgg, man képp ku ma bëgg na la leer ne bëgg nga ku yeewoo ci koñ, ku juddoo ci koñ bi, ku yeewoo ci koñ bi. Bilaay ñu la koy dañ ma xamul rek, mais ba ñu ma bu ma xamoon dina xam ne man dëkk bi laa bëgg. Te dëkk bi jaral na ma lu ne. Waaye boo ko benn affaire fii laa nga quartier bi, barki Seydou Muhammad, buy taw boo samaan bi xiinee damay génn sama néeg, tëj sama bunt, wàcc si mbedd, parce que à tout moment kër mun na fees ma dem necc. Kon man bàyyi faalu koñ bi laa, ku ma bañ da ngaa xamul rek.
Ayca wuy.
Saliou Mané, nga doon champion biir Grand Yoff. Ñi nga lim nii, ñi Badou wax, nga njëkk leen bëri, muy ku mel ni Papa Bare Bare ak Zarko. Li ma lay wax xam naa si dara. Jour ba lay tuddee professeur Mané, yow ak ki nga xamante ne mooy booy Saraxule, yéen a doon bëri. Nga ñëw sol costume daan ko pare, taxawaay taxawaay professeur. Xawoon na génn ci làmb ji ñëwaat, mais keroog ñu gis sa signature, yow ki nga xamante ne yow ak Boy Balde. Nga ñëw am li nga koy jaay mooy affaire intellectuelle. Moo war la ni làmb ji dépassé na foofu, wala dafa am li nga xamante ne moom nga koy incarné ba jour bi nga indi ko affaire undu à part mbaam.
Ah.
Waaw, affaire mbaam bi loolu c'est le sang qui parle, direct day wax loolu sama deret la nekk, mënu ma ko ji. Man mbaam laay mos a doon, man pour ma sax nekk noble. Man mbaam moo ma jig, comme ça ma nekk ci quartier bi, nekk seen mbaam bi, di leen xëyal, di leen gontu, parce que ñoom ñoo ko yeewee si man. Mais nante bi ma doon tamit bul fàtte. Ama ngi nii am jaay. Lu ngaa ko fii la nekk zéro marché lu bu ñëpp di jooy lépp mu teg ko si axe. Bu yoro si keppaaru ñuy war ngaa mën a muus. Te su ma demee si digg géew bi dama koy teg si axe. Mais lenn laa la xamal de.
Mooy lan?
Lenn dinaa la ko xamal de.
Mooy lan?
Bis moo jàppee ngeen bu booy bale.
Ah.
Ñëpp xam ne ak maa wàññi.
Boo jàppee, boo jàppee.
Su ma jàppee ngeen bu booy bale ngeen
Ah.
Kon keroog da nga ko doon jaay ni da ngaa waane, moo tax nga ñëw di ko tegal affaire de intellectuel.
Xam nga li ma lay xamal mooy man bëri naa 13 combats yoo xam ne kenn ku nekk ni ma la daanee bokkul. Seede baa ngi ni, kii moo ko fekkee. Kii moo ko fekkee. Kii journaliste la, combat yëpp da ko filmé, mu ngi ñëw na stade. 13 combats yoo xam ne kenn ku nekk ni ma la daanee bokkul ak ni ma daanee sa morom. Fii mooy Grand Yoff, nit ñi ñooy doomu Grand Yoff. Kon xam nga ni mënu ma fi fen. Xam nga ñaata combat mbapat laa fi bëri? 36 combat mbapat, 36 victoire. Ñu ngi nii si doon fen kenn waaye dëkk bi gën a dama lépp fu ma doon dëkk laa toog, su ma fenee ñu ma fen.
Mais mën nañu xaar combat bi gaaw wala da nga koy cons?
Combat bi du gaaw, dama ko waxoon ne ko du gaaw, combat bi mënul gaaw. Xam nga ndax loolu?
Lu tax?
Man dama gëj ci arène nationale.
Ah.
Te ba pare gars yi ñoo ne ma dëgg la mën nga daan, mais da ko cons di wane sa bopp.
Ah.
Si sa lancé moo man benn affaire rek laa lu def ci làmb, muy affaire bu bandi kese laa def ci làmb, mais loo xalaat ci làmb dama koy def, yootu discipline bi indi ko teg ko si yoon ak Serigne Bamba. Donc kon làmb ji moom mënul gaaw parce que dañuy gooto gooto, parce que gars yi faaw ñu am lu ñu waxtaanee. Dama daa ñëw jàpp rek daan, nit ñi ñëw tëdd nelaw mu jeex. Mais bi ala bala dañuy toog jël suñu temps def gooto gooto yàq.
Ayca, demal, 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 demal.
Sama tata Angel Fall dafa ne ma combat bi man Angel Fall maay sa bàjjen. Te xam nga ni bàjjen mooy bàyyi. Bëy nag bu amee bàjjen gaynde mënu koo jëfandikoo, kon kooku du ma jëfandikoo. Waaye ki fekkee loolu te mu seede ko mooy ngaala mi nga xam ne mooy suma ginnaaw, mu fekkee loolu seede ko ba ko def ay preuve yu leer nañu si loolu, wan ma ma gis def ma dégg. Kon ngaala gàcce ngaala ma, mais Angel Fall kenn du yow. Booy bale bu neexee yàlla, gis nga biir géew bi, xam nga buñ ko tëjee arbitre central bi moo fay nekk ak man ak moom.
Yéen ñett.
Ñun ñett ñoo fay nekk. Bu siflee génn jéngi dañ koy dagg war a dox daje. Déglu leen ma, lu fay dégaam jiñ leen ma ko, man mii maa ko def. Loolu la demee.
Ayca, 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 da ngaa am question. Ayca, ñu bàyyi la nga woote kon. Ayca, ñu bàyyi la nga woote.
Di gërëm monsieur le maire Madiop Diop, maa ngi koy gërëm bu baax, monsieur le maire Madiop Diop, le premier magistrat au niveau des Grand Yoff. Ñëwoo mais am Ndiaye teewal na la, du ragal doomu Grand Yoff fi mu nekk day ñëw jël xaalisam ak dooleem ak temps def ko ci. Di gërëm Alhaji Omar. Waaye nag maa ngi nuyu sama président écurie Mbaye Babacar bi nga xam ne mooy président écurie Grand Yoff mbooloo. Tey moo suñu njiit, lépp lu ñu yomb Mbaye Babacar moo ñu ko yombal. Kon ñu ngi gërëm suñu président écurie Grand Yoff mbooloo. Di gërëm Issa Dieng, maa koy gërëm bu baax a baax ak Jili Samb. Waaye maa ngi gërëm Ndoye Lumière mi nga xam ne def na ay preuve am, taxaw nañu bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm Nabi T-shirt, maa koy gërëm. Di gërëm sama yaay muy yaayu Sadio Kébé, parce que yaayu Sadio Kébé, mère Oumy, tey jii mère Penda tey mooy suma yaay. Loolu jarul sax laajte, parce que ndeysaan day jooy ngir man, day ñaan ngir man, mais daf may taxaw ngir man. Yaa ngi dégg, di ñëw di gërëm yaay ñoom Baba may mère Seynabou ak ñoom Baba, ñoom bébéroon, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, ak ñoom Alaaji mère Seynabou, maa koy gërëm bu baax a baax. Waaye tamit maa ngi gërëm Lamine Ba, taxaw na samay combat. Lamine Ba maa koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm Ibou Konaté tamit, taxaw na ci man. Cheikh Faye moom du ma ko gërëm, parce que ba ma ñëwee tubéy bu ma njëkk sol Grand Yoff, Cheikh Faye moo ma ko jox. Moo tax ma ne ko ki lay wax naan la bàyyi sa rak ngaaka la, bu amoon rak bu mel ni man da koy téye, bu nekk ngaaka. Ñoom buñ ko amoon dañ koy téye, mais daa am ñoo xam ne duñ dem, bëgguñu ku dem. Yaa ngi dégg, dañoo bëgg a dagg jengi, mais bu nekk ngaaka li nga liggéey bu ko yàq si heure bii nii. Kon donc maa ngi woo King Saliou, King Saliou maa ngi koy woo bu baax a baax. Di gërëm les journalistes, ma gërëm les journalistes, di gërëm les journalistes, mais maa ngi gërëm sama géwél yi bu baax a baax a baax a baax, ndax def nañ lépp. Ku si mel ni borom asiko yi Fallou, di gërëm Cheikh Taaru, Cheikh Rakku Cheikh Taaru bi nga xam ne mi ngi jóge ba xaar yàlla ak gars yi. Di gërëm Modou Ba, mais i Dramé, gis naa sa yóbbante, maa ngi lay gërëm. Di gërëm Zarko Papa Bari Bari, di gërëm Kulumba ak sama bàjjen Lawbe yëpp, maa ngi leen di gërëm. Mais di gërëm Dame Diop mi nga xamante ne tey si koñ bi fii Dame Diop moo ma fi yar, mais yaa Sali Fonde mooy suma maam. Kon donc ak Papa Diop du nga xam ne moo jur ñoom Ablaye Diop ak ñoom Dame Diop, maa koy gërëm. Di gërëm ñoom Abdoulaye kër gi mu dendal, nga xam ne Papa Abdoulaye taxi la doon dawal, man maa ko doon nettoyal oto, ak Xaasim suma xarit nga xam ne moom laa njëkk am xarit, Abdoulaye kooku la bokkal day bàyyi. Kon xam ngeen ne man fii laa dëkk. Li may wax nii booy fi nekk nii xamuñu ko, naan ñu li may teg nii ak ndax ñooñu yàgg na. Yaa ngi dégg di, mais nag ticket yi nga xam ne mooy dem làmb wa ne, déglu leen ma bu baax baax. Ticket yi 2000 lay jar, mais man damaa maye lépp. 1 million, 1 million 600 la ñu jënd si ay ticket pour ñëpp dem stade. Stade damaa bëgg 1 million 600 bi ma jënd, c'est pour les boy Grand Yoff yi. Te Ama Ndiaye bi am na ci taxawaay, jàpp na ci bu baax a baax, dina ko gërëm ndax mu ngi yokk doole. Ma ne mafia caakare soo bi tamit gaa yëpp ñu leen woo, mais Youssoufa yu an gërëm naa la baax. Kabanda sama rak gërëm naa la. Mais mafia mati bi ñoom Sirifo maa ngi leen gërëm, ñoom Badiane Ndeye Marie, Papa Alaaji Sidibé, Ousmane Sidibé, mais di gërëm Ndéle Sidibé ak ñoom Rama di maam Nogay Touré, maa ngi leen di gërëm. Sama waa kër yëpp maa ngi leen di gërëm, ndax ku lim jum, ndax foofu laa dëkk. Tey kër Sidibé laay gërëm, mais maa ngi gërëm Mamadou Sidibé, sama maam bi nga xam ne génn àdduna tey. Moom fii ku ñeme dañ laa téy. Boo gisee ba heure bi ñu ma doon song ñëpp mënaluñ ma dara, c'est parce que sama maam Mamadou Sidibé moo xaale yoon bi. Papa Alaaji Sidibé ne ma dëggalal sa bopp bu ragal. Su ma ragaloon ñu dal sama kaw, mais Papa Alaaji moo ma dooleel ne ma bu ragal, lu mu métti métti am na luñ dund loo xam ne su demee ba si kanam dinaa ko nettali si télé yi, ñu xam ne am naa lu ma fi dund loo xamante ne Papa Alaaji xam na. Xam na. May gërëm Lamine Sidibé, di gërëm Ibou Bambara, di gërëm Gàncax bi yëpp, waaye maa ngi gërëm waa Mak, waa quartier bi, di gërëm May Babacar, di gërëm les journalistes, maa ngi gërëm Dugo bu baax a baax, Amady Yang ama sa fay, mais dañu waalo waale waalo waale xam ne ni gërëm naa leen. Njaago yi sama xeet boo xam ne moom daa gën a bëgg si xeet, gërëm naa leen. Lawo yi maa ngi leen di gërëm, waa Kebe Kebe maa ngi leen di gërëm, waaye maa ngi gërëm waa kër ñoom Maxulaa di leen jaale, di gërëm waa koñ bi yëpp ak ñoom Laasana Baas seen waa kër, maa ngi leen di gërëm. Bilaay ñoom Ibu Konaté, ah Papa Ibu Konaté maa ngi koy gërëm ak ay doomam grand yëpp.